Sëñ Xaadim, bala ngay tàmbali, maa ngi am mbégte lool ci bis bi, di sant rek dëkkandoo yi nga xam ne Yàlla boole nañu ñoom ba bis bi jógee ba léegi, ñoom ñëpp kenn noppaluwul, te loolu mun ñoo ko bañ a wax, ndax dëkkandoo dafa am solo, ndax bu jàmm xewee say dëkkandoo ngay jëkk a gis, bu safaan ba xewee it say dëkkandoo ngay jëkk a gis. Kon dëkkandoo yi kenn mu leen a fay, ndax bi ñuy baas fii rek bagage yi bi ñu koy indee kër yi lañ ko dugal, ma dem di xool soxna si bi ñu ko dugalee këram, ndeysaan moom mu am ci mbégte goo xam ne sax damaa mujj yëmmal, am ci cant lool, ndax ni Serigne Touba lu ñu def ci moom rek buñ ko dugalee këram da ci am xam ne yokku la ci moom. Kër yëpp noonu lañ def. Kër gii nga xam ne moom lañu baas bi sës, borom kilifa la ci réew mi, waaye nekku fi, waaye njabootam dañu na wax luñ soxla rek mu ngi noonu, boole ko joxe addi ju bari ba nga xam defar na bis bi. Yooyu nag faaw ñu koy wax, ak kër yi ñu jàkkaar loolu yëpp, kër Ablaye Ndiaye ak kër Calaw Fall ba ci kër Baye Ndiaye, kër Serigne Madiom Mbaye, ñoom ñëpp ak kër yi ñu wër yëpp, fu ci nekk dañ ñu ko ubbil ak koñ bi cité Xaadim yëpp. Loolu nag amel na leen ak cant, faaw ñu biral ko, di leen ñaanal Yàlla leen yàgg a def bis bi, yàgg ko ànd ak yéen. Loolu dafa am solo, ñu ngi koy seereel ñëpp. Bu ko defee nag bis bi moom wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte, suñu xol sedd na ci, ndax woote yomb na, waaye woote ñu wuusi la yombut. Te ñi fi ñëw tey ay qualité lañ, te dañuy wax naan qualité moo gën quantité, te mboolem ñi fi ñëw ñëpp rek ay qualité, niti qualité lañ, ñoo am solo, ñoo xam ne yitte yu baree bari lañ bàyyi ñëw teew ci bis bi. Loolu nag la tax ñu def ko, seenu mbaax rek ak xam lan mooy ànd ngir Yàlla ak ànd gi nga ànd ngir Sëñ Tuubaa moo tax ñu def ko. La ko tàmbalee ci ki jëkk jàng ba ci Sëriñ Xaadim mi nga xam ni moo nar a tëj jotaay bi cim njàng, ñoom ñëpp yitte yu am solo lañ bàyyi ñëw ànd ak ñun bis bi, xam ni seen bis la, bu jagee ñoom la jagal. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na doon sunu yokk, doon sunu mucc ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ñu làq ci ngërëmi Sëriñ Tuubaa yu dul jeex. Jërë ngeen jëf. Kàddu yooyu rek lañ doon joxe balaa jotaay bee mat, ndax dëkkandoo dafa am solo. Jërë ngeen jëf. Di sant it Sëriñ Baara mi nga xam ni mooy rajo yi ànd ak sunu rakk Sëñ Kamaal, ñu defar bis bi ba lépp jag, dara sooxewul ci wàllu rajo yi ak kuréelu Muxaddamaat bi nga xam ne Yàlla boole nañu ñoom, ñu ànd ak ñoom, ñoom ñëpp ñu taxaw taxawaay bu am solo. Ah, ñu ngi leen di ñaanal baax a baax. Sëriñ Baye Ndiaye bàyyi ko ba Linguère, di sunu xarit, di suñu wëllëre, ñu ngi leen sant baax ak soppe yi nga xam ni fu ne bàyyeekoo nañ fa ci gox yi ak àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen sant di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal sëñ Aliou mais nga xam ne moom it Baye Fallou Cheikh Sadio la, di ko nga xam ne kenn la ci kër Cheikh Sadio yi, moom ñu ngi koy ñaan rek mucc ak xewal ak sunu waajur yi nga xam ni bàyyi nañ seen yitte, ñoom ñëpp teew. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, barke xasida yi. Jërë ngeen jëf, bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Maa ngi sant samay soxna, tàmbale ko ci soxna Ndey Caam, Yàlla na Yàlla wéral cëram. Ku ne xam na ni bis bi moo ko daan jiite, waaye dafa xaw a yaram moo xaw a am coono tuuti rek, diis tuuti. Sëriñ Xaadim, maa ngi ñaan nga fasal ko sunu borom saafara ko, ndax moom wax dëgg Yàlla, ah, sëñ Abdou Wade mi xam ne la may wax, ah, moo jiitu ci noonu, te wax dëgg Yàlla macha Allah ànd naa ñun ànd bu rafet ak rakkam yi ko fekk si yëpp, soxna Seyna boog, soxna Salimata, Ba ci soxna Mbayang mi nga xam ne moom mujj a ñëw. Ah waaw, macha Allah, soxna Mbayang mu ngi nii toog. Waaw, tubaarkàlla. Waaw, sant rek nag soxna yi, maa ngi leen di sant ak sama yaay nga xam ni ak sama yaay Ndey Mbay xam ni moom it ñoom ñoo war liggéey bi yëpp ak waa Kër Daago yëpp nag, bàyyi woon kenn, samay soxna rek ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Sëñ Xaadim li may wax, waaw, ma ngi nii, soxna Mbaye ma ngi nii, yàggul, boo nee diis rek di nga ko gis. Soxna Mbaye, ginnaaw gan nga jógal ñu gis la, bisimilah. Sëñ Xaadim yow nag, waaw, sëñ Abo mu sëñ am sut nga xam ne moom moo jànkate xasida yi, maanaam foo gis jànkate rek gis ko fa, te loolu ku ne xam na ni Yàlla ko jagleel, waaye ko nga xam ne fu mu nekkoon den ko fekk, ndax Cheikh Abdoul Ahad mooy sa maam rek doy na maqaama, rawatina nag waajuram sëñ Amsa. Dañoo daje Italie, sëñ Amsa, ma ni cëpp ci gaar bi gis sëñ Amsa mu yor wali si, ma ne yaa tey de am na problème, am na akub saag, mu daan ma koy daan ni ma bisimilah, ma daal ko yenu te train bu boobu train ba daanaka départ na, munu Moussa nañ dem, dañu fi bàyyi kat kii xamul xaar bi, mu daal départ, ma jiitu ko ndeysaan. Muy ko baax ma mu sëñ Amsa nga xam ni dafa baax lool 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 te bëgg jànkatu xasida. Keroog ñoo ànd ba Milan ndeysaan, mu jox ma àddiya ju bari bari ngir sëñ Tuubaa. Loolu faaw ñu leeral ko. Bisimilah, ñu ngi jégalu nag, xam ne sëñ Xaadim rek la ñuy déglu, waaye li daa mun la ñàkk. Waaw, sëñ Fallou Dieng bisam bi la 25 incha Allah, na ko ñëpp waajal. Alaaji Cheikh Diop Mbaye moo koy jàng. Ah, ñu ànd ko moom ñun ñëpp nag, jërë ngeen jëf, ndax loolu moom lu baax rek la.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di santaat, gën a santaat Serigne Touba rek. Kàddu yi may wax ma ndaw, fi ma ko jëmee ci soxnay Moustapha laa ko jëmee. Maanaam soxnay Moustapha, yéen a war a góorgóorlu ba am ku mel ni Moustapha wala ku ko gën. Daa jafe nag, xaw a dee, xaw a deewaat, xaw a deewaat moo koy may. Li may wax nii lu ma fekke la. Bi ngóor si taxawee fii di jàng muy njaase, damaa wax ne Basiiru Seen, Baay Basiiru Seen, yàlla na Yàlla doon leeram, moo njëkk a taxaw di jàng, ñun ñëpp jóg taxaw. Xam nga ba muy jàng lu mu sol? Caaya la sol akub tiset ca Kawlax. Moustapha mii, yéen a war a góorgóorlu ba am ku ko gën. Yàlla lim yor du ko du la ko dala koy jaay, soo ko jëndee am. Te tey yéen ñi ñëpp ci jigéen ñi, bés bu set bu ngeen taxawee ci digg géew bi, yéenay wax njàng nangu. Pourtant ba ko alxuraan di wax fekkut kenn bàyyam juddu. Bi ngeen di wax ne njaag nangul bari ñoo jot ci kare xaw naa dee, boobu bu ko suñ borom di wax ne ku liggéeyal ma fay la, boobu yàgg na. Kon yéen a war a góorgóorlu. Yëf yi nag kenn du la ko jox di la ko leel, yaa koy defal sa bopp. Sëñ Xaadim Kebe mii ak sëñ Moustapha mii, yàlla nañ dem ba seeni doom aw leen. Xam nga nit bàkkoo na fi lu ne ma ndaw nangam xaalisum nangam lañ ma ngéntee. Ñii ñoo war a bàkk, ñii seeni doom ñoo war a bàkk. Cheikh Amadou Bamba li mu yor jox amul kenn ku mu koy jox. Cheikh Amadou Bamba moo nu dimbali tey, moo nu dimbali ëllëg. Adduna bépp buñ ma kaaloon bëgg maa def jànkat, dañuy échec. Yàllaay tànn, sëñ bi dogal, waaye ku ci nekk yaay góorgóorlu. Bi mu ciy tàmbali métti woon na de, man maa fekke lépp, lépp laax maa ko fekk, te lu ci nekk dëgg la. Man ne damaa tàmm di jaay ak wala may jëw, ki ma bëgg ma nga ci jumaa ja toog, te mooy defar sama lépp. Waaye képp ku ma gis ngay dox ca doxin wa, danaa la jàpp ngir sëñ Tuubaa. Xàmmewuma ci góor ak jigéen, waaye yéen yéen a war a góorgóorlu. Wax ji ci yéen laa koy jëme. Li muy wax ne ndey caam fekk naa lépp, wax na dëgg. Wolof dana tegale bu jubee ba jiitoo tax. Yéen ñooñu bokk benn sëriñ, Du ngeen ay wujj. Xam nga kuy seen wujj? Yaay Moustapha mooy seen wujj, ndax moo fi indi koo xam ne yéen a ko topp, yéen ay indi keneen koo xam ne seen doom dañ ko topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan.
Sëñ bii rek laay dimbali ci lii nga doon wax ci Moustapha. Xam nga maane ju ne moo ne ju ne maanee koy toxal, waaye lii nga wax ci Moustapha, waatal naa la ci Yàlla sun borom, boo indi woon kaamil ak alxuraan ma jàpp ba set dóor ci sama loxo, te li may wax lu wér la, barkeb Cheikh Sadio Mbaye. Moom mi ak pay la ci noonu, ak pay la ci noonu. Xam nga junjën naa ko ca sànq bi ñuy wax, nee naa ko waajuram wu góor li mu daj ci am njàng ak li mu daj ci ab awu, jële nañ ko fii di ko pamte pamte, yóbbu ko ba Bamako, yóbbu ko ba Abidjan muy aw. Te booba de Kajoor kuñ fi bàyyi sab tool, maanaam dañuy yaakaar ne yow amatoo dara ca mbay ma. Ndekete booba am na lum ñuy wundal. Waajuram wu jigéen nag, maa la ci mën a wax lu leer naññi, lu wér, loo nga xëy ni barkeb Cheikh Sadio Mbaye, billaahi wallaahi taalaahi, mën naa jur wàlliyu. Barke Borom Tuubaa, ma nga nee toog, barke Cheikh Sadio Mbaye ko mën a jur wàlliyu la. Waxuma ab jànkatu xasida, Ndumbe Géey mën naa jur wàlliyu. Barke Borom Tuubaa, lii may wax laa la ni ca kaw laa koy wax, dara jeey maam Cheikh Sadio Mbaye, sa yaay ci boppam mën naa jur wàlliyu kamaal, ndax loo xëy lu ma fekke la, loo nga xëy di nii bi muy ñëw suñu kër booba day kër Sëriñ Góora Soxna Mbay, booba neexul jigéen di ko dékku di leen toggal ak a rootal, te booba mu nekk maanaa ci ak tuut tànk. Xam naa sax na ngeen ma dimbali rek, ndax fi mu ne sëñ Xaadim daa war a wax, waaye nag leeral dafay am. Booba kër Góora Soxna Mbay toggal leen jafe na, te booba lii xew ab robinet amul, dara amul, ab teenam muy jël ab goj di ko jukki ci teen bonqe ni 100 kilomètre te 100 mètre mat na ko, muy ñëw di def loola nu nekk ca tool ya. Ndax booba sama kër bàyyi lu war a mat 10 waxambaane nga fa yoo nga xëy ni nii ku leen mën a toggal di koy yanu ci boppam di dem ca tool ya ki loola ko as goro ko man. Ma nga nee li may wax mën naa ko waat, barke Sëñ Tuba Mbàkke. Yow dalay leen gisoo goo dara ndumbe,